Amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ayuha alxuduuru alkiram, nuxayikum bi taxiyati alislaam, taxiyatan min xindillahi mubarakatan tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fi haasihi allaxasaat aljamila, laxasaat alfarax wassurur, nuhanni'ukum fi haasihi alyawm almubarak wa fi haasihi aljalsa almaymuna, wallati sanaqtanimu alfursa li iqaami sikra xawla ahadi alrijal alladina yaqulu Cheikh alxadim fihim wali qaada ahbaaban bihim ushiru nuska. Ayuha alxuduuru alkiram, innahu la sharafun azim lana an naltaqi bikum mujaddada fi haasihi almunasabati altayiba wa natasarrafu bi xuduurikum alladi yaxkisu asma macaani aluxuwa wal iraada alsaadiqa. Ayuha saada, ahlan wa sahlan bikum fi daarikum. Naxnu alyawma fi diyaafatikum, antum ahlu almanzil wa naxnu duyuuf, kama qaala saaxir: yaa dayfana law surtana la wajadna nahnu duyuufu wa anta rabbul manzil. Ginnaaw bañ gërëmee Yàlla bu baax a baax, sant Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, di am mbégte bu baax di yëkkati am nuyoo jëme ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci jataay bi, waaye jiita ci nuyoo bi ak siyaar yi ak ndokkeel yi ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké al Basir, ayyadahu llahu wa nasara. Yàlla na ko suñu borom dollee dëgëral, gën ko fee yàggal ba mboolem yéene yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal islaam, suñu borom tëbb ko kattan ba mu mën a def lépp te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy siyaare bu baax tamit di nuyu suñu kilifa gi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Sëriñ Masamba Kanni wala Sëriñ Mbàkke Kanni, di Cheikh Mouhamadul Mamoun, di ko ñaanal tamit suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba yéene yi nga xam ne moom la am ngir liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal sëriñam ba, suñu boroom defal ko ci kattan ak ndimbal ba mën a eggale yépp te mu ànd ko ak ñoom. Noonu la ñuy siyaaree mbooleem ay rakkam ak ñi bokkal kër gi ñëpp. Ñi teew ci jataay bi tamit ñu ngi leen dalal bu baax a baax, di leen dalal seen kër. Fii moom la saaxir ba waxoon ne: mansiluna rahbun liman saarahu, nahnu sawaun fiihi wa taariqu, wa kullu ma fiihi alaalun lahu illa allasi xaramahu alxaaliq. Kon fii seenu kër la, ñoo ngi leen dalal ci fàttaliku yi nga xam ne moo lañu fàttali kenn ci gaa yi nga xam ne ñoo àndoon ak Seexul Xadiim, daan ko liggéeyal, daan ci feeñal ay mbir yu bari ci liggéey bi, muy Sëñ Mbàkke Kanni Buso, te mu gën a siiwee ci Sëñ Mbàkke Saani. Ñoo ñu koy fàttaliku tey, mbokk yépp ñëw ànd kook ñun. Ñoo ngi dalal mbokk yépp incha allah, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi. Kon dañuy ñëw rek bala dugg ci programme bi, bala mu gën a guddi, ndax kenn ku nekk rek ñu bari fu sori lañ bàyyi ko ñëw ci jotaay bi, ñoo leen ci ndokkeel. Kon tey comme niñ ko xamee rek, incha allah rabbi, programme bi nii la bëgg a tëddi. Ba ci njëkk danañ fa amal waxtaan bu am solo woo xam ne kii suñu pegg muy Serigne Cheikh Fatma ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha moom suñu Bachir moo ko war a def. Ñu ràññee ko bu baax a baax, moo ñu war a defal waxtaan wi, danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Su paree sëñ Xalil Mbàkke dana ko ubbil, defal ko ab taaliq incha allah. Bu noppee tamit ci loolu, dana ñëw ci kàddu gi nga xam ne mooy ki nga xam ne njabootu Sëñ Mbàkke Kanni, fondation bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti Sëñ Mbàkke Kanni yi. Danañ am ku jox kàddu mu wax ci seen tur, moo jox Sëñ Mbàkke Kanni Buso moom tamit, moom Baye Sëriñ Buso be. Su paree tamit kàddu kilifa gi mooy jug.
Mooy Cheikh Mamadul Mamoun, dañuy jox ko Sëñ Abdul Ahad Bousso doomam, Sëñ Abdul Ahad Bousso Mamoun moo war a wax ci kàddoom incha allah. Kon da koy programme bi moom am nañ yaakaar ne danañ fi jële ay bind yu baree bari. Suñ demee suñ joxee suñ xale dana leeral thème bi ak niñ ko war a waxtaanee incha allah. Su ko kii waxtu wi rek may rek dana ko may, dana ko leeral comme ci anam gëm gën a mate incha allah. Su ko defee dañuy sàkku rek ci mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam na gano waxkat suñ ko amee dañ koy teeru, dalal ko ci diglu ak taataan ci li muy wax, ndax soo ko digloo teewlu ko danga ci mën a jëre ay bind yoo xam ne danga ci mën a yóbbuloo ba fii ak màggal gi ñëw. Ndax ku ne xam na ne su ba léegi programme bi ni mu tëdd rek ñëpp xam nañ ko, bañ xëyee jàng alxuraan, jàng ay xasida, bi bëccëg jotee ñu def ay bernde, waaye nag ñu ñëwaat ci beneen bernde goo xam ne berndeel yaram yi. Kon nag danañ ñëw ci berndeel ruu yi, ndax maanaam aw suñ berndeel yaram yi ba noppi du mën a ñàkk nag tamit nag ñu daal di berndeel ruux yi. Te ruux yi lii rek moo koy mën a dundal, may fàttali nit ñu baax ñi di waxtaane seeni mbir la nga xam ne moom lañ daa dund daan ko liggéey. Kon su ko defee dañuy jox, dañuy njëkkante waxtu wi jox Sëñ Xalil Mbàkke mu daal di ubbil sëriñ bi. Kon Sëñ Xalil fal yatafaddal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, ñoo ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di ziyaara bu baax mboole mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa barab bi ñu nekk di Cheikh Mouhamadul Mamoun, di ko ñaanal suñu boroom dolli ko dëgëral te dolli ko sàmm bu baax, ba naal yi nga xam ne am na ko ak naal yi nga xam ne magam yu baax yi ko jiitu woon amoon nañ ko lépp, mu àggale ko te njaboot gi yëpp ànd ko ak moom. Di dalal bu baax tamit sunu gan gi nga xam ne moo ñu fa moom lañ fas yéenee àndal tey ci waxtaan wi, muy Serigne Cheikh Mbacke Fatma, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom Cheikh Mouhamadul Bachir, moom Cheikhul Khadim. Muy gan gu tedd, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko dalal bu baax tamit ci barab bi. Comme ni ko Sëriñ Seexuna junjee léegi rek, jataay bi mën nañoo am njortul rafet lool ci ne jataay la bu suñu boroom gërëm, ndax ku yàlla gërëm lañ ci fàttaliku di ko waxtaanee, muy Sëriñ Mbàkke Kanni Buso, bokkoon ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Ñu koy fàttaliku ci bis bi, fàttali nag ni ko alxuraan waxee, mbooloom jullit fu ñu tase rek war nañ ko faa def, ndax wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, ni ko alxuraan waxee. Loolu moo waraloon al lajna as-saqafiya bi nga xam ne mi ngi aju ci kër gi tànnoon ab thème boo xam ne dina soxal yoonu murit. Thème bi ñu tëggoon ko ci ku ne xam na ne sëriñ bi bi mu ñëwee dafa woote nit, ay nit wuyu si ko. Nit nag bu jiitee mbooloo faaw mu teg benn nizaam, maanaam organiser ay mbiram. Organisation boobu nga xam ne moom la sëriñ bi indi woon ci yoonu murit nag, tënku ci, nga xam ne tënku ci na ko sëñ bi tegee woon, ku ne xam na ne moo ñuy jariñ. Ñàkk caa tënku it ay jafe-jafe rek la ñuy indil. Loolu lañ fas yéene waxtaane, muy ijabiyatul iltisam bil manzuma al muridiyya al mawdua min xibali muassisiha wa salbiyaatu taxalli anha. Mooy nizaam bi nga xam ne moom sëñ bi indi woon, tënku ci, yan njariñ ak yan ijabiyaat la mën a indil yoonu murid, waaye ñàkk cee tënku nag fan la mën a jëme yoon wi.
Thème boobu lañ jëloon jox ko sëriñ bi muy si Sëriñ Seex Mbàkke Fatma, war cee ànd ak moom. Mu mel ne nag thème bi jox nañ ko ki ko yeyoo, ndax buñ xoolee ci ay jaar-jaaram fi mu jaar ci wàllum njàng, dinañ xam ne wax dëgg bi jàngi jotee defee na ko ni ko doomi soxna yépp di defee. Ndax bi mu tollee ci war a jàng alquranul karim, yóbbu nañ ko ci daara ju ñuy wax daara yi Sëriñ Moodu Xayri Jaxate moom Sëriñ Xamsatu Jaxate, fële ca Bustaan ca wetu Tiib, foofu la doon jàngee alquranul karim. Ba mu fa jógee it ca la dem Poroxaan, wéyal fa am njàngam ci luga al arabiya. Moom la ñu ki jàngee ba am shahada ibtidaiya, daan ko boole nag bu vacances amee muy dem Njaareem ca Sëriñ Dam Buso di fa jàngee xam-xam li jëm ci wàllu xam-xam yi diine yi. Bi mu amee shahada ibtidaiya, mooy li ñuy wax CFA, ca la bàyyi njàngum arab mi, daal di dugg nag ci système français bi. Ca la wéyal am njàngam ba am ci baccalauréat, daal di dem ci université bële ca Ndar muy Gaston Berger, fa la wóyalee am njàngam. Mu bokk ci promotion bu njëkk bi nag, ndax 600 personnes yi ñu fa mujj njëkk a orienté ca la bokk. Foofu la wóyalee am njàngam ba am fa li ñuy wax maîtrise, mi ngi ko am ci mathématique informatique et appliquée. Kon kooku mooy sëriñ bi ñu war a àndal ci waxtaan wi. Mu nekk nag koo xam ne ba muy jàng yemutoon rek ci njàng ma, waaye nag doon na yaatal woote maamam ju tedd ja muy sëriñ bi foofu ca barab yooyu mu nekkoon. Loolu moo waral jiite na daayira ya fa nekkoon yépp. Ci bi muy nekk ci lycée bu Malick Sy, moo jiite daayira murid ya fa nekkoon, jiite na ko lu toll ci 5 at. Bi mu demee tamit ci jaamia boobu noonu, jiite na daayira ba lu tolloog 4 at. Kon mi ngi doon jàng, waaye teewut nag mi ngi doon bàyyi xel bu baax fi mu bokk ak yaatal wooteeb sëriñ bi. Kon sëriñ bi lañu war a àndal ci waxtaan wi insha allahu taala. Ñuy ñaan ñëpp ñu diglu ko te may ko nopp bu baax a baax, tey ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp ci barkeb Seexul Xadim.
Waaye di jarbaati sëriñ bi, su ma juumul, mi ngi ganee àdduna 1882 ci Naawel Saalum, jànge alxuraan, dale alxuraan ci loxoy sëriñ Mbusoo bi waajuram, waaye àggale ci loxoy magam sëriñ Masamba Fati. Mu jànge xam-xam itam ci loxoy magam sëriñ Mbàkke Buso. Mi ngi jébbaloo gànnaar. Defe naa sax niñ ko waxee, sëriñ Buso bi moom jébbaloon na sëriñ bi njabootam gépp. Xëy na yeesal njébbal kon lay doon bi mu àndeek magam sëriñ Masamba Kandi gànnaar, yeesal fa njébbalam. Sëriñ bi tarbiya ko foofu ci gànnaar, waaye ba ñëwee Jolof it mu nekk ak moom wéyal tarbiyam. Mu responsabilisé woon, dénkoon ko ni ma ko waxee, li ko gënoon a amal solo muy alxuraan ak xasaayid yi, mu di ko bind. Ba nee ñu bind na ci kaamil lu jege 63, muy 63, ak ay diwaani xasaayid yu bare bare bare. Ci jaar-jaaram itam, ginnaaw bi sëñ Afe Mbàkke mi sëriñ bi tànnoon def ko imaam yi jàkkay njaareem, bi mu wàccee liggéey yaakaar naa 1941, moom la ñu tànn Cheikh Moustapha def ko imaam yi, sëñ Mbàkke Kanni def ko imaam yi njaareem. Te ñu bàyyi xel ne booba jàkkay jooju ci njaareem sëriñ bi defoon ko fa mooy ji gënoon a rëy ci yoonu murit booba, daanaka mën naa ne sax ci Sénégal. Mu nekkoon fa kon imaam. Kon loolu day wane dayoo bi mu amoon ci yoon wi ak ci diine ji. Waaye li ëpp solo ci liñ mën a jànge ci dunduk sëñ Mbàkke Kanni, soo ko méngaleeg poñ yi ñuy waxtaane, muy wàllu organisation, wàllu nos, wàllu sëriñ bi ni mu daan liggéeyloo, responsabiliser ay nit, di leen liggéeyloo, kenn ku ne ci fànn gam lay liggéeyloo. Liñ mën a jànge ci dunduk Mbàkke, tudd nañ fi fu mu jaar ci jàng alxuraan, li mu bind ci ay kaamil, tudd nañ fi njàngum xam-xamam, Tudd nañ fi tarbiyam. Kon loolu day wane ne sëriñ bi daawul jël nit rek defloo ko dara te amul compétence yi, amul xam-xam ba, amul man-man ba, amul talent bi nga xam ne moom la laaj ngir def ko. Kon loolu itam jàngat bu ama am solo la bu ñu war a jële ci loolu, ndax li muy bokk ak sëñ bi yépp teewut fii mu jaar dalay mën a wan ne xam-xam ak man-man ak lu Yàlla def ci moom ci talent mën a bind moo tax sëriñ bi doon ko liggéeyloo liggéey boobu mu ko doon liggéeyloo. Kon nag yoon wi itam war nañuy bàyyi xel ne lépp lu ñuy liggéeylu nañu seet ku ko man ci xam-xam, ci talent, ci man-man, ñu ci jub ñu defloo ko ko. Loolu yaakaar naa jàngat bu ama am solo la buñ mën a jëlee ci dunduk sëriñ Mbàkke Kanni, digganteem ak sëriñ bi. Loolu xëy na lu ma doon mos rek la ci li ma ci jot a gëstu, ngir xëy na du yéen ñi teew yéen laa koy jàngal, waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy topp xëy na te xamuñ ko, wala ndaw ñi koy mën a toppi ëllëg ci internet beeg yu demee noonu. Yàlla nu ko Yàlla fayal, barke Cheikhul Khadim. Kon nii ma waxee ni sëriñ bi nose woon yoon wi ak ni mu ci doon liggéeyloo ñi mu ci doon liggéeyloo, mel na ne ñi ko fi wuutu itam seen kem kàttan noonu lañ taxawe woon ci lépp loo xam ne seen jamono laaj na ko, ndax àdduna day dox jamono june ak jafe-jafe yam àndal. Ndax su ngeen bàyyee xel ne sëriñ bi bi mu fi jógee 1927, tuuti lañ ci teg 1930, ñu naan crise des années 30, àdduna bi yépp am bekkoor bu méttee méttee métti, crise des années 30, jógee ci guerre mondiale, deuxième guerre mondiale am 39 45, yooyu yëpp di jafe-jafe yu yees yoo xam ne xalifa yi ñu taseel ñu teewal Sëriñ Tuubaa ŋànk yoon wi, kenn ku ne jafe-jafe ya nga taseel taxaw nga ci, nos nga yoon wi ci nosin woo xam ne dana méngoog nuñ mën a indee ay tontooki saafara ci jafe-jafe yooyu. Te ci loolu projet yi ñu taxawal yépp nosin wu méngoog jamono jañ taseel moo tax ñu mën koo def. Cheikh Moustapha raay bi bi mu koy def, nosin wam ko nose ba raay bi mën a ñëw ngir jumaay Tuubaa ji, financement jumaay Tuubaa ji, mbiri tool àllarba ni mu développé ci yoon wi, loolu lépp ay xeeti nosin la yoo xam ne xalifa bu nekk la sa jamono laaj ci nosin la nga xam ne mooy reeni yoon wi di cëslaay yi, doo ci laal dara, da nga koy développé yokk ko, waaye nag lu jamono laaj ci wàllu nosin ak organisation nga def ko ngir mën a tontu jafe-jafe yi nga xam ne moom la jamono indi. Te ci noonu ci la yoonu murit tàmbulee jóge ci kaw gi, ndax yoonu murit ci dëkki àll yi la juddoo, xam mbay, jàng, waaye ndànk-ndànk ñu commencé dem ci dëkki taax yi, muy Kaolack, muy Ndar, muy Dakar, dafa sos ay daayira di dajale li ñuy liggéey seen ñaq, di commerce. Nga xam ne murit yi tàmbali nañoo dugg ci yeneen métiers yu yees, tàmbali nos niñ daan liggéeyee tool àllarba yi ñu nekk ci kaw gi, ñoom it suñ demee ci taax yi am na beneen façon nosin bu ñuy nos boo xam ne ci la ñuy mën a liggéeyal Serigne Touba ci seen ñaq, muy daayira yeeg ak yu demee noonu. Kon loolu day wane ne yoon wi lu am capacité d'adaptation la ci lu jamono laaj, yoon wi mën cee adapté wu te duñ soppi dara ci li nga xam ne mooy cëslaay yi moom ak base bi. Mu mel ne itam Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi wuutu ñooñu, moom it ci foofu rek yoon woowu la teg tànkam, ndax xam ngeen ne bi mu ñëwee ci wàllu xam-xam indi na nosin wu yees woo xam ne lu mel ne université Touba bi, dëgëral daara yi, yokk di leen dimbale, dimbale ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam, ñooñu xam-xam. Ndax bi mu daata toog jataayam bi rek, xam ngeen ne at mu jot daana woote boroom xam-xam yeeg sëñ daara yeeg ñëpp, di leen delloo njukkal, di leen kañ, di leen berndeel, ngir rek ñu xam wàccuwaay bi ñu war a am, àdduna bi yëpp xam wàccuwaay bi boroom xam-xam yooyu war a am ci yoon wi, am ko ci diine ji, am ko ci réew mi. Kon loolu itam bokk na ci jéego yi nga xam ne def na ko ngir ci wàllu nosin ñu xam wàccuwaay bi xam-xam war a am ci yoon wi. Kuréel yi mu fi fekkoon itam Dëgëral na leen, lu mel ne Hizbut Tarqiyyah, lu mel ne daayira Muxaddamatul Xidma, lu mel ne Touba ca kanam, Rawdu Rayaahin ak yeneen ak yeneen. Dëgëral na leen, yokk leen gëdd ba ci wàllu nosin itam rôle bi ñooñu war a liggéey ci yoon wi ñu gën ko mën a man, gën koo mën a lawal. Ba bu yàggul rek xam ngeen ne mbënd mi amoon Touba di jafe-jafe bu rëy, di nattu bu rëy bu ñu suñ borom teg, ci la taxawal lu mel ne comité de crise boo xam ne dafa boole ñett ci kuréel yooyu ngir ñu mën a ànd liggéey ba crise bi jàll, kenn ku ne dellu ca la nga nekkoon. Loolu muy junnatun. Kon loolu itam ci xeeti nosin la, ndax àdduna léeg-léeg ni muy doxe am lu ñëw loo xam ne tàmmoo ko, xamoo ko, miinoo ko, te rëy na rëyaay boo xam ne ci jafe-jafe faaw nga taxawal lu yees. Moo taxoon mu taxawal comité de crise boobu di junnatun, boole ko ñetti kuréel ngir ñu mën a jàmmaarloo ak jafe-jafe boobu. Te loolu itam wàllu adapté wala ci situation ak nos ak organiser ba nga xamante ne danañ mën a jàmmaarloo ak jafe-jafe boobu. Kon loolu mooy wane ne yoon wi naka jekk cosaanam yoon wu organisé la, yoon wu nosu la, tàmbale ko ci sëriñ bi ba ci ñi ko fi wuutu. Mel na ne nag ni ma koy waxee, jamono ju ne am jafe-jafe yu yees yu ci judd yoo xam ne day laaj xalaat yu yees, taxawaat taxawin wu bees, ndax jàmbaare googu yoon wi jàmbaare ci nos, ci jàmmaarloo ak jafe-jafe yi, teewul am na jafe-jafe yu yees yu bari yoo xam ne yoon wi jàkkaarloo na ak moom fii ñu toll nii. Lu mel ne défi yi nga xam ne moom la réseaux sociaux yi indi jamono at yi mujj yi nga xam ne réseaux sociaux yi dafa gën a développé, gën a yokku, ñi ci nekk gën a bari, ñi ciy xoole seeni information, ñi ciy partage information, ñi ciy jànge, ñi ciy yëre gën a bari, indi na jafe-jafe bu bees ci yoon wi, ci wàllu nosin, ci wàllu communication ak yu demee noonu. Xam ngeen ne suñ jamono ji itam yoon waa ngi jàmmaarloog beneen jafe-jafe muy crise des valeurs, yàqu-yàqu jamono, nit ñi gën a bëgg alal, te ni ñuy wute ñu ci baree bari sellin wi des ba jikko yu baree bari yàqu. Loolu lépp jafe-jafe la boo xam ne diine jeeg yoon wi jàkkaarloo na ak moom. Wàllu politique ni mu safe sàpp léegi ci ñu baree baree bari ci waay yoon wi, loolu itam ba am ñoo xam ne sax danga naan seeni leader politique xëy na moom lañ gën a déglu wala moom lañ gën a bëgg ci sëriñ bi, te loolu di lu doy waar ci ab taalibe. Kon loolu itam jafe-jafe la boo xam ne xëy na am na yu ko indi yoo xam ne jar na jàngat. Yoon wi itam naka jekk da daan jàmmaarloo ak noon, ay noon li ñu naan anti mouridisme primaire, ñi nga xam ne moom yoonu murid ci boppam da leen di déranger, Touba ci boppam da leen di déranger, xalif général de murid da leen di déranger. Loolu yàgg na fi, waaye dafa mel ne suñu jamono yi la gën a tar. Xeeti wahabit yi, xeeti laïciste yi, ñi nga xam ne ay nee nañ ay laïciste lañ, laïcité mooy seen lampe bi leen di niital, lépp loo xam ne tariixa la wala diine la da leen di déranger, rawatina nag yoonu murit, ndax xam nañ ne yoonu murit moom pas-pas a ko lal bu dëgër, moo tax yoonu murit di leen déranger. Loolu itam ñoom ñi ngi taxaw am seeni moyen communication, am seeni financement ngir xeex yoon wi, ngir néewal doole yoon wi. La cay baatin moom, ni ma ko waxee ci njàlbeen, sëriñ bi téyel na ko boppam, waaye li ciy saahir ñun waruñoo yàccaalal rek bàyyi noonu, war nañ ci xalaat ci wàllu nosin nan lañ ciy def. Beneen jafe-jafe bi nga xam ne itam suñ jamono indi na ko mooy, wala boog sax yàgg na fi, mooy tasaaroog yoon wi ci Afrique waaye ci àdduna bi. Dëgg la, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñi ngi dem ci tukki.
Di dem ci yeneen réew, di fa taxawal kër Serigne Touba, di fa liggéeyal Serigne Touba ci seen ñaq ak seen alal. Waaye soo ko seetloo, jàngat ko, day mel ne bariwul lool ñu dugg ci yoon wi ci ñoo xam ne ay étranger lañ, ay Ivoirien, ay Malien, ay Français, ay Américain. Dana ci ami benn benn, waaye néewaana ñu bari lool ci dugg ci yoon wi. Te loolu itam jafe-jafe la. Xëy na ni ñu war a xamlee sëñ bi ci Afrique, ci bitim réew, ba léegi am na lu ci des loo xam ne laaj na liggéey, laaj na xalaat. Ni ñu war a tasaaree njàngalem sëriñ bi, ndax ñun ñëpp xam nañ ne, ñun ñuy dund sëriñ bi xam nañ ne tawféex ji ci nekk, xéewal gi ci nekk, yaatu gi ci nekk, képp ku ci jot sëñ bi rekk moo lay saf. Xëy na nag bari na àdduna ñuy wër ku mel ne sëriñ bi, te mel na ne gisaguñ ko, te fekk sëriñ bi moom mi ngi fi. Xëy na nag ñun ñoo dese responsabilité ci nan lañ leen di wane sëriñ bi ak nan lañ leen di wane njàngaleem sëriñ bi. Kon loolu itam laaj na nosin yu yees yu mën a faj jàngoro jooju. Ci wàllu organisation, mbirum social, mbirum dimbale néew ji doole, yoon wi dese na cee organisé wu lool. Bari na ci taalibe ñu néew doole ñoo xam ne suñu amee ordonnance, xëy na yenn kër sëriñ la ñuy dem, waaye daal amuñ institution yoo xam ne ci wàllu social, ku néew doole am jafe-jafey wér-gu-yaram, am jafe-jafey njàng, am jafe-jafey dund, institution yoo xam ne soo fa demee ñu mën laa dimbali ci biir yoon wi. Lu nosu loo xam ne yoon wi yépp koy bokk, képp ku néew doole sañ faa dem. Bokk na ci défi yi nga xam ne mi ngi suñ kanam it mooy ci wàllu xam-xam, ci wàllu porteur de projet yoon wi, maanaam ñi nga xam ne ci yoon wi am nañ ay xalaat yu am solo yoo xam ne suñ ko jëmmaloon mu amal njariñ yoon wi, amal njariñ doomu aadama yi. Bari na boroom xam-xam yu bind ay téere te mënuñ koo móol. Bari na boroom xam-xam yu am ay projet yu ama am solo yoo xam ne suñ ko jëmmaloon mu nekk njariñul yoon wi, waaye duñ xam fan la ñuy adressé wu, ban institution la ñuy dem ngir mën a am dimbal loolu. Dëgg la, ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bari na lum ciy def ci dimbale daara yi, ci dimbale boroom xam-xam yi. Bari na ñuy def doctorat moo leen di daggal billet, bari na ñuy bind ay téere moo leen di móolal. Waaye jàpp naa ne dañoo war a fexe ba am institution boo xam ne jumtukaayu sëriñ bi lay doon, ñu def ca moyen yamu laaj, te képp koo xam ne ci yoon wi am nga projet bu mën a amal njariñ yoon wi ak diine ji, soo fa demee ñu mën la cee jàppale ba nga financé ko, ba nga taxawal ko, ba nga jëmmal ko. Loolu itam kon jafe-jafe la. Waaye yaakaar naa jafe-jafe bi gën a mag ci yoon wi fii ñu toll nii mooy wàllu communication, ndax maa ngi doon wax réseaux sociaux yi, jafe-jafe yi ci juddoo. Wàllu réseaux sociaux yi, jafe-jafe yi ci juddoo, mel na ne ñàkk gi ñu ñàkk a nos suñ communication indil nañu jafe-jafe yu rëy rëy, ndax amuñ cellule de communication officielle bu yoon wi. Xam ne dañ naan mbooloo mi moom communication yoon wi rek la ñuy saytu. Amuñ rajo officiel bu yoon wi, amuñ télévision officielle bu yoon wi. Dëgg la, am nay télévision murit, am nay rajo murit, waaye bu officiel. Amuñ journal officiel boo xam ne yoon wee koy moom. Amuñ site web sax, site internet sax boo xam ne site internet officiel yoon wi amuñ ko, amuñ ci page Facebook. Loolu lépp nag day tax su problème amee, jafe-jafe am, mbir am, nit ñi dañuy jaaxle lool, taalibe yi dañuy jaaxle lool ci fan lañu war a jëlee information bu wér, bu dëggu, boo xam ne mooy doon kàddug yoon wi. Ñu baree bari daanaka dañuy wëraatu ci réseau yi rek, information boo taseel nga jàpp ne moom la, fekk xëy na sax léeg-léeg du moom. Te ni ko tubaab di waxee, la nature a horreur du vide.
yoon wi la ñuy waxe, ci turu murit yépp la ñuy waxe, fekk seen bopp rek, seen xalaatu bopp la ñuy wax, te léeg-léeg sax ñu yokk joote, ñu wax loo xam ne day gën a indi jafe-jafe, ndax du tege ci xam-xam, du tege ci lu wér. Kon jafe-jafe communication ak nos communication yoon bi am nañ ci jafe-jafe bu rëy rëy rëy. Loolu nag kon lu ma doon tënk la rek ci jafe-jafe yi, am na yeneen yu bari, waaye loolu doy na ci tënk. Kon ñetteelu poñ bi mooy def prospective, maanaam xool ci sunu kanam loo xam ne fii ki at, fii nangami at, xëy na yoon wi dana laaj ñu nosee ko noonu wala ñu am yuñ ci nosee noonu. Nos nag suñ koy wax du ne dañoo bëgg a laal dara dara ci ki fi jëmmal Serigne Touba muy xalif général des mourides. Dëgg la, Serigne Alhaji Baara waxoon na ne yoon wi ñi ko moomoon dem nañ, ñi ko bokk ñoo fi des. Loolu nag déggin la laaj, déggin la laaj ci ne jubluwu ci ne ki ñu jiital mu nekk ci bopp yoon wi dañoo war a bokk ak moom responsabilité yi, jël ko ci loxoom wala wàññi dooleem wala wàññi gëddaam wala wàññi dayoom. Déedéet, lim ci jublu mooy yoon wi war nañu gën a nos, gën a organiser wu ba nga xamante ne taxawal ay institution ki instrument yoo xam ne ay jumtukaay lay doon ci loxo yi ki fi nekkal Serigne Touba, man koo dooleel, man koo yombalal, man koo woyofalal yan bi. Ndax kat doole yoon wi lu ci ëpp mi ngi ci nangu gi ñu nangu benn baat, genn kàddu, genn kilifteef. Ñu baree bari ñi ñu ragal wala ñi ñu wekk lu mel noonu lañ ñu wege. Yoon wi am ci boppam koo xam ne mate na ko te su joxee ndigal ñu jëfe ko, su joxoñee ñu jëm fa mu joxoñ. Loolu mooy doole yoon wi. Kon loolu moom dañ ko war a dëgëral waaye waruñ ko nasaxal. Waaye ni ma ko waxee teewul soxla nañ ni sëriñ bi nose woon, kenn ku ne mu am lum la responsabiliser. Yoon wi itam fii ñu toll nii ñu fexe ba même su dul ay individualité mu nekk ay institution yoo xam ne dañ koy taxawal, tëral ko ba nga xamante ne danañ mën a jàppale ki nekk ci bopp yoon wi ngir mu mën a yan bi mën a woyof ci boppam. Lu mel ne institution boo xam ne Conseil supérieur islamique de Touba, xëy na tur yi moom dama ko waxe noonu rek, waaye jubluwaay bi mooy kuréel goo xam ne dañuy yor diine ji, yoral ko yoon wi, xalif général taxawal ko, di fa dugal ñam ca war a dugal ñu ko mate ci xam-xamu diine, xam-xamu sharia, ci man di def ay fatawa, di toppatoo wàllu weer wi, di toppatoo xutba yi, di ko harmoniser. Yooyu yëpp jëm ci diine ji, nga xam ne taalibe bu ne wala jullit bu ne foo nekk ci àdduna bi soo soxlaa laaj ab masala nga mën a adressé wu ci institution boobu ñu tontu la, siiwal ko nit ñëpp jariñu ci. Institution bu mel noonu nga xam ne sëriñ bi da leen di dénk lu jëm ci wàllu diine ji ak doxal mbiri diine ji, ay boroom xam-xam yu mag nekk ci, yaakaar naa yoon wi soxla na lu mel noonu ci sama gis-gis. Su dee ci wàllu concertation, lu mel ne ñi nga xam ne ñooy borom yoon wi te nekk rakki sëriñ bi, majlis shura, nga xam ne mën a di dajeek kilifa gi, di waxtaan ak moom, di diisoo ci doxinu yoon wi, nga xam ne képp ku mbir mi àgg ci say loxo fekk na nga am loo ci xam lu baree bari, loolu doon na yombal lu baree bari ci ëllëgu yoon wi. Te mel na ne sëriñ bi wane na ci aw yoon sëriñ Touba, ndax ñi njëkkoon a jébbalu ci moom defe na am na majlis boo xam ne amoon na kook ñoom, nga xam ne yenn question yi da leen di woo waxtaan ceeg ñoom. Lu mel ne école tubaab yi bi ñu bëggee taxawal école njaareem, nee ñu laajoon na ci ku mel ne sëñ Mbàkke Bousso, laajoon na ci ku mel ne sëñ Daam ak ñeneen.
Ndax ñoom daana diisoog ñoom ci yenn poñ yi. Dëgg la, am na ci mag ñi ñoo xam ne dañ daan wax sëriñ bi ne ko koo xam ne danga naan saa borom ne kenn du la xalaatal, kenn du la xelal. Waaye sëriñ bi su defee loolu, yaakaar naa dafa bëgg wane aw yoon ci ne taalibe yi ëllëg ak si biir dañoo war a taxawal yoo xam ne dañ ci war di diisoo, di ci waxtaan ci jafe-jafe àdduna ak lu àdduna laaj. Mu mel ne itam yoon wi soxla nañ lu mel ne jataay boo xam ne lu mel ne conseil de concertation boo xam ne waa yoon wi yëpp dañ ci teew, mu mel ne genre parlement. Xëy na baatu tubaab la, mel ne lu rëy, waaye kuréel rek goo xam ne kër yëpp dañ ciy représenté wu. Lépp lu kilifa gi bëgg a waxtaane wala mu bëgg ñu waxtaaneel wax, xoolal ko ko, càmbaral ko ko, mu mën leen koo jébbal, ñu waxtaane ko, jox ko ci ay xalaat, mu décider la muy décider. Yaakaar naa loolu yoon wi soxna la lu mel noonu, nga xam ne képp ku bokk ci yoon wi ak kër goo mën a bokk, da nga gis sa bopp ci ne am na mbir yoo xam ne su ñëwee kilifa gi danañ ci liggéeyloo waa yoon wi yëpp, ñu xalaat ci, jébbal ko xalaat yi, bàyyee ko boppam nag mu jëfe la ko ci soob. Yaakaar naa loolu itam mën naa amal njariñ yoon wi. Lu mel ne xam-xam itam, xam nañ ne ni ma ko waxee, ni mu soxale Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni mu soxale sëriñ bi, ndax yoon wi yoonu xam-xam la, xam-xama ko sos. Ki sos yoon wi mooy ki ëpp xam-xam ci àdduna, ci histoire daanaka. Kon mbiri xam-xam war nañoo yitteel. Kon amoon kuréel goo xam ne ñooy saytu mbiri xam-xam ak dooleel mbiri xam-xam ak def promotion xam-xam ak financer xam-xam, kuréel gu mel noonu yaakaar naa lu mat a taxawal la. Xëy na am na ci ay kuréel yuy liggéeyee liggéey bu mel noonu, waaye yaakaar naa institutionnaliser ko, mu dajale waa yoon wi yépp, waroom xam-xam yi, jox leen moyens yi mu laaj, ba koo xam ne dangaa bëgg a defi doctorat am jafe-jafe lu ko financé, kuréel gu mel noonu mën laa jàppale. Koo xam ne dangaa bind ab téere bëgg koo génne te mu amal njariñ yoon wi, ñu mën la cee jàppale. Koo xam ne dangaa bëgg a taxawal daara wala fu ñuy jàngalee wala yu demee noonu te mu amal njariñ yoon wi, ñu mën la cee jàppale. Kuréel goo xam ne itam man di taxawal ay centre culturel islamique ci dëkk bi, penc yi ci Touba ak feneen, ñu mën fay taxawal ay centre culturel islamique ci wetu suñ jumaa yeeg yu demee noonu, nga xam ne dana am ay salle de conférence, am ay bibliothèque, am ay musée, am yu baree bari yu mel noonu jëm ci wàllu culture ak xam-xam. Yaakaar naa kuréel gu mel noonu di saytu loolu lépp, di ko saytul sëñ bi, te ñu def ci moyens yañ ci war a def, yaakaar naa lu mën a am njariñ la. Kuréel bi toppatoo wàllu social, Touba ca kanam ñi ngi ciy def lu rëy rëy, lu am solo, gën koo nos, gën koo organiser, gën koo yaatal, gën koo yàkkali, ba lépp loo xam ne ci wàllu ndimbal la néew ji doole yi, ni ko Croix Rouge di defee, ni ko Croissant Rouge di defee, ni ko kuréel yi nga xam ne ci àdduna bi léeg-léeg sax jafe-jafe mën naa am Sénégal, ay kuréel yu chrétien ñooy ñëw di dimbale jullit ñi ci wàllu social. Te loolu jullit ñi suñ organiser woon, gën a nos seeni mbir, danañ man di dimbale seen bopp. Ba léeg-léeg sax yoon wi suñu amoon kuréel goo xam ne lu mel noonu lay doon, mën nañoo dem ba Casamance sax su fa amee mbënd mu fa am wala lor wala Fuuta wala yu demee noonu, yoonu murit mën a yebal kuréel goo xam ne danañ fa dem yóbbu fa ay tànt, yóbbu fa ay matelas, dimbale mbokki jullit ya fa dëkk. Te loolu jumtukaay la boo xam ne bokk na ci li gën a mën a tasaare ak xamle sëriñ bi mooy kan ak dayoom ak ni mu nekkee nit ku baax ngir jaamu Yàlla yépp. Kuréel gu mel noonu yaakaar naa ci wàllu social mën naa amal njariñ yoon wi. Leneen li ci tegit mooy ci wàllu nosin, organisation màggal gi moom xam nañ ko, mi ngi fi, xëy na yàkkali ko, gën koo nos, gën koo def mu gën a efficace, waaye moom mi ngi fi, am na ba noppi.
Lu jëm ci wàllu diaspora ak tasaare njàngaleem sëriñ bi bitim réew, xam ngeen ne taalibe yi bari nañ lool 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 bitim réew, te bari nañ fa njaboot gu sew lool itam. Te njaboot gu sew googu, réew yooyu dañu leen di xëccoo ak yoon wi. Réew ya ñu nekk dañuy def ci ñoom ak tubaabe, di def ci ñoom ak nasaraanu. Kon yoon wi war nañoo gën a organiser ba nga xam ne diaspora bi danañ fa mën a taxawal ay barabu jàng ak barabu yar ak barabu tarbiya yoo xam ne dana méngook réew ya, waaye dana mën a garder njaboot gu sew googu ci yoon wi ba ñu mën a amal njariñ yoon wi. Waaye fexe itam ba tasaare njàngaleem sëriñ bi bitti ci biti, ndax ni ma ko waxe woon ci jafe-jafe yi bokk na ci yoon wi li muy yàgg-yàgg, li ñuy tasaaroo tasaaroo ci àdduna bi bariwul lool ñu dugg ci yoon wi te nekk ay étranger, ay ñu dëkk ca réew yooyu. Te loolu bokk na ci li koy mën a faj mooy ñu former ay nit ñoo xam ne dañ leen jàngal lañu war a jàng, def ci ñoom la ñu war a def ci ñoom, fexe bañ jàng langue internationale yi, xam technique de communication. Su ko defee suñ demee ca réew yooyu, yoon wi yoral leen seen lépp, ñu nekk fa représenté fa yoon wi, di mën a tasaare mbirum sëriñ bi, njàngaleem sëriñ bi ci jullit ña fa nekk, waaye ci ña fa nekk ci waa réew ma. Loolu suñ ko doon def, su yàggee tuuti dana mën a yokku tasaaroog yoon wi ci àdduna bi. Loolu nag yaakaar naa université Touba bi am na ci rôle ak responsabilité bu rëy bu mu ci war a mën a liggéey. Bokk na ci itam lu mel ne imaam yi nga xam ne réewu jullit yi ñu wër, Mali, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Gambie, taxawaloon formation des imams boo xam ne waa Touba dañuy maye bourse réew yooyu ñu wër, ñuy ñëw fii di ay imam, ñu leen di former waat, di leen tàggataat, di riisoog ñoom, di leen wan sëñ bi, di leen wan dëkk bi, di leen wan yoon wi. Ñooñu suñ delloo ci seeni réew ñoo fay nekkal yoon wi ci tasaare ko fa, ci yaatal ko fa. Kon yaakaar naa itam effort yu mel noonu ak nos yu mel noonu war nañ ko mën a def ngir mu mën a amal njariñ tasaaroog yoon wi. Ci wàllu communication, taxawal cellule de communication, jàpp naa ne yoon wi soxla na ko ngir mën a am ay médium yoo xam ne li yoon wi wax, kàddu yoon wi dana ko mën a jottali, te ku fa dem, muy site internet, muy rajo, muy télévision, da nga fa mën a jële loo xam ne lu wér lay doon ci wàllu information. Kon yooyu ay kuréel la yoo xam ne du ma ne ci saasi saasi lañ ko war a taxawal, waaye lu jar a waxtaane la, lu jar a xóotal la ngir ëllëg ak si biir xëy na mu mën a am njariñ. Te ci yooyu xëy na dama ci jukki ay exemple yu concret yoo xam ne luñ mën a teg baaraam la ci jafe-jafe yoo xam ne xëy na ci wàllu nosin ak organisation war nañ ko mën a faj. Lu mel ne ndoxum Tuubaa mi, ndoxum naan ak ndoxum assainissement mi. Su dee ci wàllu ndoxum Tuubaa mi, xam ngeen ne sëriñ bi waxoon na ne moom li ko gënal mooy ñu jëlee ndox mi Lac de Guiers indi ko Touba. Mel na ne nag gouvernement bi seen projet global bi ñuy def ci réew mi, lu mel noonu lañ bëgg a def fekk ci sëñ bi. Waaye suñ ñëwee ba defar réseau bi, yóbbu ndox mi muy ndox mu sell, mu doy, mu neex, ndax suñ bàyyee nii muy doxe duñ dem ba tàbbiwaat ci jafe-jafe? Ndax suñ waree yokk réseau bi ci ay quartiers yu yees, suñ waree réparer réseau bi, suñ waree defar usine bi nga xam ne moom la ñu war a def Touba ngir ndox mi jóge Lac de Guiers, loolu suñ ko waree def, jenn alal moo koy def. Fan la ñuy jëlal alal ji koy def? Ndax dañ koy bàyyee gouvernement bi rek ne yéen a ko war di def, ñoom su sooxee ci ñoom wala ñu lànk, Touba delluwaat ci jafe-jafe? Yaakaar naa war nañoo anticiper loolu, commencé ko waxtaane, commencé ci indi ay xalaat. Lu mel ne ni ko yenn réew yi di defee, lu mel ne Canada, am na dëkk yoo xam ne duñ fay ndox, waaye dañuy seeni facture courant wala impôt yi ñuy fay, impôt municipal, ci la ñuy dugal loo xam ne suñ ko dajalee mooy jël en charge mbirum ndox mi. Touba mën nañoo xalaate noonu, def loo xam ne suñ ko yokkee tuuti ci facture courant wala boog ci télécommunication, maanaam téléphone yi, Waa Touba ak ñeneen ñi nekk bitim réew, képp kuy wootee Touba wala ngay jot appel Touba, am pourcentage bu ndaw a ndaw boo xam ne danañ ko ci teg, loo xam ne suñ ko dajalee mu nekk mécanisme boo xam ne dana dajale alal joo xam ne mooy yore mbirum ndox mi, di ko mën a saytu. Wala boog ndax dañuy war a def ay compteur, ñëpp am compteur, ñu ne fekk àggoo volume sàngam ci ndox mi doo fay, waaye soo ko bëggee weesu nag faaw nga am loo fay lu jàppandi, loo xam ne suñ ko dajalee mooy gérer ndox mi, fexe ba suñ ko régler problème bi dootu dellu si. Ndax yaakaar naa dara jërul ñu régler problème mu ndox mi, toogaat ab diir jafe-jafe di dellu siwaat. Kon war nañoo tàmbali waxtaane nan la ñuy def ba saytu loolu ci wàllu nosin. Ci wàllu mairie Touba itam, jàpp naa ne waxtaan war na cee mën a jëm, ndax lii fi xewoon ci élection yi jàll, ñu voté bulletin blanc à plus de 70% gagné, ñu ne liste sëñ bi dañ koo gagné. Loolu yaakaar naa dara jëru ko ci Touba, dara jëru ko ci taalibe yi. Lu mel noonu war nañ cee waxtaan ba nan la ñuy def ba du am, ba xam dañuy bàyyi sëñ bi rek mu tabb ab liste ñu ko xam ne voté du ca am, wala boog dañuy may Touba ak statut spécial boo xam ne ni mu amee Iran par exemple. Iran présidentiel, ku bëgg a bokk doon président Iran da ngay wax ne bëgg ngaa bokk, waaye xam Ayatollah Khamenei mi nga xam ne mooy seen kilifa mooy seet ñi mën a bokk, ne ñii moom mën nañoo bokk, waaye ñee mënuñoo bokk. Ndax dañuy bàyyi Touba ñi bëgg a bokk, sëñ bi càmbar leen, xool ba xam ñan la ciy tànn, am kuréel goo koy saytul, ñu tànn ñañ cey tànn. Su dee juróomi candidat la, sëñ bi tànn ne juróomi candidat yi moom wóolu naa leen, kenn ku ngeen ci tànn baax na, bàyyi waa dëkk bi nag ñu tànn ke leen ci doy. Lu mel noonu dana mën a maye kàddu sëriñ bi des ba tey, ndax mooy tànn ba noppi. Ndax su dul loolu am na ñu ci mën a rax ñoo xam ne noonu yoon wi lañ mën nañoo rax ba nekk fi maire, soo bëggee def ko affaire vote rek. Moo tax faaw tànn bi moom tàmbalee ci ñi remplir critères yi, sëñ bi tànn ci ñi muy tànn, wala boog mu wut kuréel gu leen ku koy tànnal, mu valider ko, lim boobu mbooloo mi tànn ci ka leen doy. Lu demee noonu dana mën a may kiñ tànn mu xam ne sëñ bi la fi nekkal, sëñ bi mën koo wàcc saa su ko doyee, saa su ko neexee, waaye sëñ bi itam man koo liggéeyloo ci nam ko bëggee, orientation yam ko bëggee, waaye itam mu xam ne itam dafa war a satisfaire population Touba ci liggéeyal leen, su ko deful ëllëg ak si biir ñu mën koo wàcc. Yu mel noonu jàpp naa ne war nañ koy waxtaane, ndax nosin la te jafe-jafe mi ngi ciy am. Wàllu rôle ak responsabilité soxna yi ci dëkk bi ak yoon wi war nañ koy gën a waxtaane, ndax mel na ne ca cosaan sëriñ bi moom soxna yi daana leen responsabilité ci wàllu njàng, ci wàllu liggéey, ci wàllu yar, te dafa mel ni de plus en plus dañ koy gën a négliger, dañ koy gën a sobental. Te jigéen mooy base société bi, su jigéen defaroo mel na ni société bi defaru. Kon suñ bàyyee jigéen ñi, joxuñ leen gëdd, jàngaluñ leen, joxuñ leen responsabilité ci yenn yi, danañ dem ba lu ñu naqari ci société bi ñoo ko teg suñu bopp. Kon war nañoo gën a xalaat rôle ak responsabilité jigéen ñi, fexe ba di leen jàppale ci ñuy taxawal ay ñi ko ci man di taxawal barab yi jàngu yoo xam ne jigéen ñi lañ fay jàngal, wut fonds de promotion de l'éducation des jeunes filles, alal joo xam ne njàngum jigéen ñi ak dooleel ko rek moo ko tax a jóg. Yaakaar naa yoon wi soxna lu mel noonu, te lu mat a waxee ci barab bii la, ndax barab bi yaakaar naa suñ fi wanee soxna Maam Jaara Buso, ñëpp danañ xam ne jigéen war nañ fee war a waxtaane mbiram ngir société bi gën a defaru, suñ xoolee misaalum soxna soosu rek, soxna Maam Jaara. Kon loolu itam bokk na ci li nga xamante ne défi la yu fi nekk yoo xam ne yoon wi war nañ koy waxtaane. Kon daal lii ci tënk mooy li nga xamante ne moom laa doon indi ci waxtaan wi. Lu ci dëng nag ngeen jéggal ma ko, ndax xëy na ak yàkkamti ak waajtaay goo xam ne xëy na defuñ ko lu yàgg, waaye jubluwaay bi rek mooy liñ fiy wax lépp jubluwuñ cee xarab kenn, jubluwuñ cee néewal doole kenn, dañ cee jublu rek wax suñ aqulaay taala loo xam ne jàpp nañ ne xalaat la yoo xam ne suñ ko xóotalee, ndax am na ci xalaat yu ma fi indi yoo xam ne xëy na dañ koy sànni, am na ci xalaat yoo xam ne dafa jar xóotal, am na ci xalaat yoo xam ne xëy na suñ ko càmbaree man ko jariñoo.
Kon yaakaar naa loolu laa amoon ci li ma doon indi ci waxtaan wi, ci wàllu nosug yoon wi, ci wàllu organisation yoon wi. Di sant bokk yépp, di leen gërëm ci seenu teewlu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñoo ngi lay sant bu baax sëriñ bi, sëriñ Cheikh Ahmadou. Wax dëgg waxtaan wi am na solo lool. Xam naa njort gu rafet gi mbokk yi amoon ci yow ba joxoon la thème bi, am nañ ci lool lu kawe seen njort, ndax njëkk na leeral organisation bi nga xam ne sëriñ bi tegoon na ko ci yoonu murit. Mel na ni ñëw na ba ci biir wax defi yi nga xam ne taxaw na ci kanamu yoon wi, mu yenn taxadiyaat yi nga xam ne mi ngi jàmmarloo ak yoonu murit. Wax tamit afaq mustaqbal yi, mooy ca kanam fan la yoon wi mën a jëm ak tamit nan lañ mën a def ba saafara ko. Mu indi ci ay mbir yu bëree bëri nag, ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi ab wooteem li ci gën a fés mooy teggin yu ñu xamee yoonu murit, te mu wax ko ci ay bërëb yu wuute wuute, mooy kuñ mag na nga wekk kala mag, ki mag tamit yërëm ki mag. Loolu moom lañ xamee yoonu murit, te mën nañu wax ne mooy base yoonu murit. Mu mel ne fi mu ne nii fii ñu toll, sama classe gi man, maanaam sama génération bi ma toll, ñoom day mel ne contraire bi lañuy lañ commencé ñoom di jëfe, mooy fu ñu tasee rek da ngay gis dañuy commencé ku nekk di jaayante affaire. Maanaam boo leen fekkoon ñu toog ci seenub jataay, mënoo cee xamee kan mooy kilifa ak jataay bi. Loolu jafe-jafe la ci biir yoonu murit, nekk jafe-jafe ci ñun ndaw ñi, ndax lépp ci ndaw lay mujj. Maanaam loo bëgg mu amul mujj rek dénk ko ndaw ñi. Bu fekkee ne nag ndaw ñi ñoo am comportement yooyu, loolu war nañoo taxaw xool nan la ñuy fexe ba dox diggante loolu ak tasaaroom, fexe ba mu bañ a sori. Loolu jafe-jafe bu rëy la ci ndaw yi léegi, waris na ko xoolaat. Ñaareel bi ñëw na ci loo xam ne mel na ne sëriñ bi amoon na ci ay taxawaay, mooy li ñuy wax alfawaariq at-tabaqiya, mooy kii ñeeño la wala nangam la daal, comme séparation boobu nga xam ne mi ngi am ci société bi. Mu mel ne sëriñ bi jëlee woon na ko fi, ndax ci histoire dinañuy nettali ne am na kenn ci doomi mbokki sëriñ bi koo xam ne sëriñ bi daan na ko xawoon na koo soppi ab uude. Kon loolu sëriñ bi jublu woon naa jàllale benn message ci xamle ne yooyu amul solo, maanaam ci leeral ne maanaam doomi aadama yi ci li ñuy rawante ak li ñuy gënante rek mooy ci ragal Yàlla. Te loolu waxi suñu borom la subhaanahu wa taala, in akramakum indallahi atqaakum. Sëñ bi tamit wax na ko ci bërëb yu wuute, wa'lam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Beneen bi ci mujj tamuy boo xam ne moom bu mat a taxaw la, mooy ku ne xam na ne principe yi nga xam ne ci la yoonu murid taxaw, wala boog mënees na koo tudde principe yi na am, ndax mooy al ilmu nafi, al amalu salih, al adabul mardi. Waaye nag mel na ne moom ci yoon wi ku xool ni muy doxee tuuti, jàpp naa ne seen dégg-dégg ci ilmu nafi mooy lan xaw naa xat lool, ndax ba léegi rek jàpp nañ ne mooy kiy jàng rek xam-xamu diine, loolu mooy xam-xam bi am njariñ. Léegi nag war nañoo teg ci taabal ji nag al ilmu nafi fi nazar al muridi mooy lan, ndax bu fekkee ne tey ci misaal Touba ñi ngi fi tere école français yi, loolu ci ginnaaw mel na ne indi woon na fi benn polémique bañ doon wax ne am na ci kenn ci njabootu sëriñ bi koo xam ne tere woon na ko ndax ay mbir yu taxoon mu tere ko. Léegi nag loolu biñ fekkee ne dañuy continuer di tënku ci tere googu ba léegi, waroon nañoo xalaat ndax mbir yooyu taxoon sëriñ boobu tere woon ko, ndax danger boobu mi ngi présenté wu ba léegi wala boog amatut. Loolu war nañ cee xoolaat, waaye ndax tënku rek ci ay xalaat, donte xalaat yu ñu nangu la, xalaat yi njabootuk sëriñ bi la, waree su cee am xalaat. Waaye nag buñ doxee tuuti ñu gis ne fi mu ne nii al mujtama al muridi soxla na lii, te ci ay jamono ci ginnaaw doon nañ ko bañ. War nañoo xool Ba xam la taxoon ñu koy bañ ndax mi ngi fi ba léegi wala boog nekkutu fi. Loolu waris na cee bàyyi xel bu baax. Junj na sos ay institut yoo xam ne day topp xilaafa gi, loolu lu am solo la. Waaye nag mel na ne rek ba léegi jafe-jafe jéem a yaatal wala sax jàngat bu baax a baax afkaar yi nga xam ne ci la sëriñ bi tënku ak tamit ci yim tënku woon ba sos yoonu murit. Loolu moom ba léegi boroom xam-xam yi day mel ne liggéey bi des na ci côté boobu, ndax ba léegi nii nit ñi am nañ jafe-jafe ci xam sëriñ bi. Sëriñ bi moom ba léegi nii présent, damaa xamul nag ndax nit ñi ñoom ñoo gàttañlu wala boog niñ leen présenté sëriñ bi moom moo des. Ala kulli xaal, ñaar yooyu benn la ci, waaye war nañoo xoolaat yooyu bu baax a baax. Yi muy wax ci ñu sos ko mu topp xilaafa gi lu am solo la, waaye nag buñ koy def nañ ko def ba noppi, nañ yaatalal majaal bi boroom xam-xam yi. Maanaam bu ñu leen ko kii ba noppi nag tënk leen, nañ leen yaatalal majaal bi ci seet ñi nga xam ne tey seen compétence ak tamit seen mustawa ilmi moo leen di teg ca fa mu nekk. Waaye nag ñu bañ koo def rek ci dëkk bi léeg-léeg ni muy doxee mooy boo amee ay lijjanti rek daal di dugg ci biir. Te buñ ko defee ba noppi it, poste yi nga xam ne yoonu murid moo koy teg, nañ leen bàyyi ñoom ñuy fuglu ak di saytu foofa liggéey ba na muy doxee, ndax kii liñ ko jox lañ doon xaar ci moom mi ngi koy def, wala boog lañ doon séentu ci moom fi mu ne am nañ ci li ñuy wax xaybatul amal. Kon ala kulli xaal, waxtaan wi am na solo, ñu ngi koy sant bu baax. Maa ngi jégalu, mel na ne waxtu wi xaw naa gudd, noté woon nañ ci ay points yu bëree bëri, waaye du xaj ci waxtu wi. Ñi ngi jégalu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.